Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci Arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo. Ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan, drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg, drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Mbokk yi, loolu la ñu Jéy Production andil ci bésu le 9 février ci Arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci Arène nationale. Ku xam Jéy Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.
Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Ñoo leen ko digoon, le roi des arènes, depuis bi mu bëree combat bi weesu ba léegi mënuñu ko am, waaye xëy na nag nekk ci ay activité am, dem na fi Màkka, ñëw nañ bëgg koo ziyaare, bu ñu ko gis di ko ziyaar, mais tey fekk nañ ko fi nga xamante ne fa lay entraîné muy Jàmbaar. Ñu nuyu ko, ziyaar ko ci macha Allah Màkka gi mu jógee, di ko ziyaar bu baax a baax a baax, di la nuyu baax, di la ziyaar.
Waaw, asalaamaaleykum Alaaji, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu waa Jàmbaar News, seen téléspectateurs yi. Ah, di am contentement fas yéene waxtaan ak yow comme ni nga ko waxee rek. Xat-xatu jamono rek moo tax ak nekkoon ci voyage moo tax boobu léegi ñu ngi bëgg a def benn interview, mais dëkk bee xatoon, mais ça va, alhamdulilah.
Bi nga bëree ba noppi, Modou dafa mel ni dafa génn dem baalu ji àq, dem siyaare ji. Modou, lan la def après combat bi?
Waaw, non, mais xam comme d'habitude rek, xam nga préparation lamb moom dafa xaw a métti lool. Xam nga ba mu bëree toog naa fi benn temps, mais après nag benn instant tamit génnoon naa, xam nga dem ziare yi sang bu tedd bi rek ñëwaat, macha Allah waaye.
Loo ko ñaan?
Ah, mais la mu fay ñaan, waaw, li gën ci réew mi rek, ah, gën ci ñun rek, ah, lu baax rek daal, macha Allah. Lépp lu ñu fa ñaan rek, Yàlla nañ ko Yàlla defal vraiment, incha Allah waaye.
Ñu waxtaan tuuti, Modou. Actuellement nii nag, yaakaar naa ni Parcelle moom bokk ñu ci ñi neexle ci saison bi bi mu ubbee ba léegi, ndax combat yu ci bëree bare bëri dañ ko ñàkk, rawatina combat Talfa bi nga xamante ni dafa mujj. Ban jàngat nga ci def?
Waaw, mais sport moom c'est comme ça, noonu lay demee. Mais yooyu moom bu amee, xam nga gën a reculer waat rek, xam nga xoolaat sa bopp, xool liggéey bi bu baax a baax. Noonu la doon nañ toog ay saison yu bari muy neex di neex, xam nga affaire bi début saison bi xaw na am nu mu xaw a demee, mais nag ñu ngi am njort lépp daañu ko dabu, incha Allah. Waaw, gëm naa ne incha Allah dina mujj ci saison bu neex waa parce que teywaat ko ni, incha Allahu taala waay.
Mu mel ni seen adversaire yi nga xamante ne dër bi la doon diggante Parcelle ak Pikine, a mel ni waa Pikine fi mu toll nii fippu nañ, dagg mbuumu jaam gi, waaye Pokola Balde moo ko dagg.
Non, bu mu jaam li moom dogul vraiment, parce que defe naa victoire yi ba tey fii la ëppee, te incha Allah yàggatul, incha Allah ñu wanewaat ko bu soobee Yàlla. Yàggatul dara, incha Allah le 16 ñu wanewaat ko, incha Allah ni Parcelle mooy diriger waaye.
Le 16, Parcelle am ci ñett xale yoo xamante ne yaakaar naa ni ci avenir u làmb lañ bokk. Grand combat bi dox ci diggante Franc ak ki nga xamante ne mooy Ama Balde, waaye ñoom ñaar xas-xasloo nañ première face to face. Gis nga leen ñu ñëw arène nationale, dalante, jàppante. Deuxième face to face moom ci ay kurpañ la mujj. Bi nga ko gisee en tant que mbër, ban jàngat nga ci def?
Waaw, d'abord am na combat yu jiitu muy Ahmed Petit Lo, mooy bëre d'abord le 1er février, incha Allah. Xam nga moom di ko ñaanal ndam, di wax waa Parcelles lépp ñu ñëw jàppale ko, puisque bi mooy premier grand combat am. Xam nga te nit moom buy liggéey ba yegg benn niveau bi, ñëpp war a ñëw, xam nga soutenir ko, jàppale ko pour mu gën a am courage ci lu muy def. Ba tax na ñu ngi woo waa Parcelles yëpp ñu ñëw jàppale ko, soutenir ko ba combat bi, incha Allah Yàlla may ko ci ndam bu rëy. Waaw, après ñu jëm le 16 nag, comme ni nga ko waxee, Ñang Baal du ci bëree, Mbacke Faye bëri ci, Franc bëri ci, incha Allah. Ñoom it ñëpp di leen ñaanal ndam, te gëm naa ne ndam di day ñëw, incha Allah. Comme ni ñu ko waxee rek, incha Allah waa Pikine du ñëpp waa Parcelles bu soobee Yàlla.
Noo gisee loolu? Parce que dafa mel ni Modou, face to face bi doxoon ci diggante Franc ak Ama Baldé, première face to face bi gis nga ko, deuxième bi gis nga ko.
Waaw, lamb baaxoo noonu, xam nga tey ñaari jeune la yu liggéey ba yëg seen boobu, tey bu ñu dajee faaw mu bañ a sedd, xam nga. Ba tax na noonu la demee première face to face bi arène nationale, mais deuxième bi tamit moom lu fa am dafa ëpp, te loolu kenn rafetlu ko vraiment. Lamb la, deret yi day tàng, mais lu mu tàng-tàng ñu jéem a yar suñu bopp lu bari, parce que ñun làmb dañoo weex dungu.
Ba tax na am na li nga xam ni waruñu ko sax di jéem a def. Tu as compris? Te yaa ngi fi gis li nga xam day xew ci nawetaan yi, xew ci politique bi, mais lamb lu ndaw bu ci amee rek coow li ne kur. Mais nag lamb moo baax noonu parce que mooy suñu sport national. Mais nag yu bari da war nañ ko di éviter. Xam la te li may wax chaque fois, yooyu noonu ñuy def daanul mbër. Man boog sama gëm-gëm, loolu ñuy def daanul mbër, ay jël ay affaire xëpp mbër, ay def nii te rafetul ci gis-gis vraiment. Yooyu mbër yu ndaw yi ñoo ko waroon def, ñu tere leen ko, mais mbëru mag waru ko def. Signature ak sa adversaire bay dem jël ay affaire di ko xëpp, loolu rafetul, kenn du ko rafetlu. Xam nga waa tax na dañu ñaan yooyu ñu génn ko ci làmb ba pare nekk xam nga di ay sotaat ak yooyu noonu. Un jour fi ma toog seen affaire bi tuuti ma jooy ndax am nu ma metti. Non, non, sans caaxaan, parce que daf ma metti.
Bu la fa fekkoon nooy def?
Non, non, non.
Lan moo la metti, sot bi wala?
Sot bi bu doon moom kese garaawul. Isam la Franc jàmbaar la, luñ ko malgré ñaata personne ñoo kii, mais taxul mu daw parce que jàmbaar la. Mais daf ma metti quoi, xam nga, parce que am na loo xam ne yëfu góor bu doon moog adversaire am kese, adversaire bi mooy daw, loolu laa gëm, xam nga. Mais ay ponkal ñëw fii di sot, doo leen ut combat de bëri ji ñëw fii naan dañuy sotaate.
Ama Baldé am Ama mooy daw.
Ah non, mais xam nga comme ni ma wax, lamb ak coow ñoo ànd. Mais gis nga Ama def na ay preuve am, def lu nekk, bëre ku nekk, mais Franc yi dafa def ay preuve am ba yegg si fu mu yegg si ci wëre simple bi ak ci lutte avec frappe bi yëpp. Xam nga ma xam ko muy xale, xam lu mu capable. Ba tax na combat boobu comme ni ma wax rek, lamb baaxoo coow mbel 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 mbel, mais dama gëm ne bëre bukki ak mbaam la, bëre bukki ak mbaam la, foo ko Franc fekk da koy faxas incha allah, loolu laa gëm man.
Ama dama ko laaj ci coono noonu xëpp bi, mais moom nee na xëpp ko, nee na dafa sànni affaire am te am na droit sànni ko, mais Franc moom moo ko
Non, ah mais espace bu amoon foofu bari na lool lool lool. Léegi li tax sànni ko fenn mu sànni ko Franc, espace bi bari na. Non, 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 dama lay wax li mu koy def, intention bi moom la ñuy jugé. Tu as compris? Li mu jël di sànni adversaire am la jël intention pour sànni ko. Yow doo tooñ ba pare ñëw tooñ ñeer bi, xam la yaa ngi jël affaire xëpp ko ba pare ñëwaat naan da ngay sot.
Kon xew loolu jàpp nga ne ñaari yoon la tooñ daal.
Waaw oui, ñaari la tooñ, yow yaa tooñ, mooy yaa jël li fa li tax loolu yaa provoqué histoire bi ba pare ñëw naan encore da ngay sotaate. Maanaam loolu kenn du ko rafetlu ci làmb, waxuma la nag mbër mu mag bëri nga bis bu nekk, maanaam bis waru la mën a dépasser wala ba ngay def yenn affaires yi pour man xam la rafetlu ma ko, rafetul, jekkul, jaaduwul waaw.
Ban message nga leen di lancer? Parce que ku ne xam na ni combat bi nag am na tension bu mu am ci ñoom ñaar ñëpp, mais lan nga leen di wax ci ñi nga xamante ne ñooy ànd xale yi ba amuñu ci ñoom sago, lan nga leen mën a?
Li ma lay wax, gis nga booy ànd ak ay nit, yow nga jiitu ci kanam, yow yaa ne war di dalal. Tu as compris? Tey xale yi war nañ mën a excité nga ne leen hey dal leen, affaire bi du fii. Li ma lay wax géew ga la. Wax tax na bu ñu àndee teg ay nit, maanaam nañ leen di dalal, pas ñu bañ a demee rek xam nga fugg yi wala fugg jeunesse, parce que luy yàqu ci yow mbër mi lay yàqule. Tu as compris? Tey booy situation di am yow la ñuy aj, bu dagg di am yow la ñuy dagg, parce que yaay personne concernée bi. Kon tey ñi nga àndal da nga leen di jéem a canaliser ba yenn yi buñ ci dugg, parce que rafetul, rafetul ci image u làmb, rafetul ci gis-gis vraiment.
Franc bi.
Ama bi war a bëri ak Franc, am na ñuy jàpp ne Franc mosul am adversaire bu mel ni Ama Baldé par rapport ak fi mu jaar daan Tapha Tine, daan Malick Niang. Ñu ci bëri ci carrière Ama, ci palmarès am dañuy jël ñaari adversaire yooyu méngale ko ak Franc, jàpp ni Franc mosul am adversaire bu mel ni Ama Baldé. Ndax yow bokk nga ak ñoom?
Non, non, bokkuñu gis-gis. Ama làmb am na nu ko mag ñi di waxee, xaw ma du mas, xaw ma dabante la, xaw ma sa ñii dañuy nekk fii, ñi nekk fii, mais ñi ne fii taxul ñu mën ñu ne fii, parce que Forza defe naa bi Franc mujjee daan, xaw ma waxuma la Franc, ay Bombardier, ay Forza, ay Tyson 2, maanaam ñu mu daan ay mbër kaamil lañ, ay mbër waada. Tu as compris? Tey lu ko Ama ray woon ci làmb mooy njëkk a bëree, moo ko jiitu ci làmb fuuf, loolu la ko devancé woon ci làmb. Mais Franc ñëw na nag ba yegg si ci kaw, macha allah. Xam nga ba tax na ay adversaires yu dangereux ak yooyu noonu lépp ci yow athlète bi lay dépendre. Xam nga te Franc waxuma lay Ama, ku dul Ama wóolu naa ko ak moom.
Est-ce que am na ay capacité bëree combat bu méttee méttee? Parce que gisaguñ mu bëre combat bu méttee, xeex ak adversaire bi, jël coup wala adversaire bi jël coup wala.
Bëri na ay combat yu metti, mais ku fi am lu la gën a tey saa yi xam nga adversaire boo ko mënee jarul muy metti, ñëwal def ko li nga koy def, faxas jàll. Xanaa début ba ma nekkee ci préparation ne naa ko am nga combat bu rëy nag, ndax ñu ko ségal wax rek la ñuy def. Man wax jooju noonu laa doon ci kii te comme wax ak lambu ñoo ànd comme yii yëpp amagul woon, mais séntoon nañ ko ci tamit. Wax ju bari ji fii menacé waxte fii mbel mbel mbel, loolu ak lamb ñoo ànd. Mais li ma lay wax, bu yóbbante galgal ubul lamb, lu mu neex neex, lu métti métti ci bis ba, moom ak adversaire am muy Ama Baldé ñoom ñoo fay daje. Ñu doon wax ñëpp fee la ñuy dem toog, boobaa ñoom ñëw jëflante te Franc wóolu nañ ko ci liggéey bi, ci préparation bu mucc ayib bi, incha Allah. Waaw.
Mu ne dina ko daan ci 30 secondes. Ama Baldé tamit dëggal 30 secondes yi, moom it dafa waat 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 woo xamante ni ñu bari dañ ne waat wi ci làmb ëpp na wala yu mel ne, waaye Ama moom lu mu gëm la ni une fois 30 secondes mu daan Franc, bu ko daanul na ko bàyyi jox avance.
Ba muy bëreeg man def na woon bu ma teeloon gis du def taw ci man, loolu làmb la. Des fois sa yaram mooy tàng, xam nga bëgg a bëgg supporter wala nga yëg lenn li nga xam ni boo wax yenn wax yi, mais damay jàpp ni moom ay làmb moom jarul waat, ay làmb jarul waat. Ooy jongante góor bu mel na yow isam la ëppale woo ko dara, au contraire sax mu ëpp la dara, ngay nekk di waat di dogu ci yenn yi, yooyu ñeme Yàlla la. Parce que li may wax rek, luy xew suba Yàlla rek ko xam, kenn xamu ko. Nit sa bëgg-bëgg rek ngay def, def sabablu, dem sabablu ji, mais luy xew suba Yàllaa ko xam. Ñun gëm nañ ni incha Allah suñu champion pare na ci fànn yëpp. Way gëm naa ne coow li nii rek ci pind bi la, mais bu ñu demee incha Allah lépp lu may am ñoo koy def bu soobee Yàlla.
Li nga sentiroon ci moom bi mu bëri ak Sokh ba taxoon nga ni 10 combat moo mën Sokh, ndax lu mel noonu sentiroon nga ko ci?
Loolu laa gëmaat wala lu ko raw, parce que diggante bi maturité gën na ci am, confiance gën ci am, ba tax na bu ñu daje woon fii ci géej gi 10 combats 10 yëpp ma teg ci Franc. Waaye ma teg ci Franc, loolu laa gëm.
Lan moo tax ngay teg?
Waaw, parce que xam nga dama xam ka Laal nañ du benn du ñaar, champion la.
Ama, gis nga Ama Baldé ñu mu
Li ma lay wax, xam nga nit kenn du ko xeebal mëninam, champion la. Tey ku bëreeg man bëreeg daanaka champion yi ne ci lamb yëpp, champion la. Mais lamb dabante da ciy am. Isam la Franc moo gën a féete xale, isam la moo gën a am confiance ci lamb. Dafa def ay preuve am ci lutte simple ba mu jeex, mu ñëw def ko ci bëre dóor bi tamit. Ba tax na ci plan yëpp yëpp yëpp, man sama gis-gis Franc moo ko ci gën a pare.
Sañ-sañ ci digg géew, arbitre na prip, dagg jeng yi dox ci kawam, Franc mën na ko ëpp Ama Baldé.
Dama lay sañ-sañ xalaat da ciy baax. Ma li naan mën a waaxoo xam fi ngay jëm da koo gën. Tu as compris? Tey ñaari gone la, ñoom ñaar ñëpp ay attaquant lañ. Xam naa bu daggee jëng yi ñëw Franc dagg jëng yi dajeeg moom. Waaye ci côté bépp, ci côté yëpp waaw.
Mu mel ni am na ci yeneen xale yu ciy bëre, ku mel ni Ñang Mbaalo moom it aussi dina ci bëre ak ki nga xamante ne mooy Ndandi Fall, waaye Mbacke Faye dina ci laale ak ki nga xamante ne mooy Soq bu ndaw. Kon diggante dër bi Pikine fi mu toll ni Mbacke day bëre jox Franc, Ñang Mbaalo bëre jox Mbacke noonu.
Waaw, yëpp gëm nañ ni làmb la ci am, parce que yaa ngi leen di gis, xam nga Ñang Baalo ñoo ngi koy ñaanal moom victoire bu rëy, xam nga daanaka gisewuñ ci préparation ak ñoom seen, mais gëm nañ ni mu ngi ci li mu nekk, li mu daan nekk toujours, xam nga. Te wax dëgg Yàlla combat bu combat mag xale la, gëm nañ ni waaw Ñang Baalo moo ko ëpp doole te moo gën a nekk ci yoon tamit quoi. Loolu laa gëm te gëm naa ne Ñang Baalo dina ko daan. Mbacke Faye tamit macha Allah, yaa ngi ko gis fii mu ngi liggéey, mu ngi ci dynamique macha Allah bu jaar yoon. Am nañ confiance bu baax a baax a baax ci moom. Gëm nañ ni tamit incha Allah ñoo ngi koy ñaan, mu ngi ci liggéey bi, Yàlla dina ko may ndam incha Allah. Dañ leen di ñaanal daal ndam yu rëy, bu liggéey ak coono rek mooy may ndam. Gëm naa dinañ ko am parce que ñoo ngi ci depuis waaye.
Modou day indi Franc wala Franc da koy jiitu ci stade, Modou doog a ñëw yëngu?
Waaw, ala kulli haal moom ñoo ngi ci làmb ji incha Allahu taala, incha Allah. Suñu làmb la, làmb Parcelle la, Parcelle soxla ko bu baax. Dañuy ñaaxaat supporters yi, di ñaaxaat waa Parcelle, ah fépp supporteru Modou nekk, supporteru Franc nekk fa, ñu ngi leen di ñaan ngeen teel a ñëw. Xam nga Parcelle yëpp ñu mobiliser wu ñëw jàppale Franc, parce que victoire bu mës a indi Parcelle la ko indi. Kon tey PA lay représente, xam nga, ba tax na combat waa Parcelle la, combat fépp fu supporteru Franc nekk la, ñëw soutenir ko, jàppale ko, Yàlla may ko ndam bu rëy le 16 février incha Allah, may ko Mbacke, may ko Ñang Baalo, may ko Petit Lo incha Allah, ak ñëpp ñu am combat Parcelle bu soobee Yàlla.
Nee na combat bi combat.
Waaw, non, combat am la, ñu ni suñu combat rek, ah c'est normal, loolu lay mën a wax, waa Pikine la.
Mais bii ñun suñu combat bopp la, te dañ nekk ci liggéey bi début à la fin. Préparation bi tey xanaa yow finition rek moo nekk nii, mais depuis moom may pare ñoom ñoo ngi ci woon, ñoo ci nekkoon ensemble. Kon préparation bu yàgg la, saa yi ci finition lañ nekk, te incha Allah gëm nañ ni Yàlla nañu jàppale may ñu ndam ci combat yëpp, incha Allah waaye.
Franc, loo koy moytuloo ci Ama?
Amul luñ koy moytuloo, xale la, mëninam lay ñëw def, amul luñ koy moytuloo.
Lan mooy mëninam?
Non, mëninam ñëpp xam nañ ko. Franc attaquant la, mu def li mu daan def, ñëw daan ko bu soobee Yàlla.
Maa lay jaajëfal.
Merci Baye Djili, jaajëf.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo, ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yi neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan, drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen taa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg, drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Mbokk yi, loolu la ñu Jéy Production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale. Ku xam Jéy Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.